Kon di lépp su dajee ci dossier complot bi, leneen firndeel ko, ndax yéen ñëpp dégg ngeen ab message boo xam ne ab avocat buñ ci tudd, te ma wax leen ni loola ngi waaj a tas barreau bi fi mu toll nii. Sànq rek réunion am na yoo xam ne ci yooyu la. Avocat buñ ci tudd ne moom moo bind, bind na bindul, man xaw ma. Te ñëpp xam ni avocat boobu dafa jege torop kii di ministre de l'Intérieur tey, nga xam ne moo nekk ci complot bi ba ci baat bi. Loolu rek a taxoon sax ñu fal ko foofu mu nekk noonu, ndax ñëpp xam nañ ni moom mooy l'homme des sales missions. Sale mission CREI pour liquider Karim, sale mission agence judiciaire de l'État pour liquider Karim Khalifa. Ñu ne ko léegi demal ministère de l'Intérieur pour liquider Sonko. Ku ma xam la nag, ndax Xombol la dëkk, sama yaay di waa Xombol, ñu bokk benn quartier Anin. Et c'est déplorable, c'est déplorable que mbirum àdduna, poñetu àdduna mun a yóbbee nit fii. Kon su ñu nee kooku jege na ko noonu ba ñu ñaan soxnaam la ak du soxnaam, moom mu mun a jël daa di bind, daa di transférer ab message, transférer ko kenn ci samay avocat. Te li andi transfert bi mooy bi ñu tuddee turam rek, dafa woo sama avocat ne ko: "Ah, am naa problème, waruñu woon tudd sama tur ci lii, rawatina sama vie privée, nangam nangam." Bi mu raccroché, léeg-léeg xam nga dernier numéro bi nga woo, booy gaawtu mun nga juum yónnee ko kooka, moo tax message bi egsi foofa. Seeni pexe dañoo xamul luy Yàlla. Macky Sall defe naa dafa gëmul Yàlla moom ci boppam. Waaye message boobu ma faram fàcce ko ci wolof. Lam ci bind mooy: ci mbir mii, ci coow lii am, dinaa ci joxe benn conseil. La ñu bind ci message bi mu transféré moom, bu dee moom bindu ko it, jot na ko parce que dafa bokk ci cercle bi, doon ko transféré keneen ku bokk ci cercle bi, parce que ku bokkul ci cercle bi duñu la envoyé message bi. Ku bokkul ci cercle comploteur bi doo jot message bi. Waaye lim ci wax dafa ne: maa ngi leen di jox benn tegtal ci dossier bii nga xam ne dossier DSK la. May wax suñu mbokk yi ni DSK mooy Dominique Strauss-Kahn, nekkoon benn kilifa France boo xam ne dafa waroon nekk candidat ci élection présidentielle, far mu am lu ko dab ba ñu jiiñ ko ni dafa siif benn nit fële New York, coow mujj ci am ba mu mënul nekk, mënatul mën na nekk candidat. Kon ñoom lii lépp nag, buñ ci tuddee DSK rek, moo liñ ciy jublu mooy nu ñuy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat. Loolu rek la. Mu ne donc ci dossier bi, li ma leen di digal yéen mooy bu leen ko tëj kaso, ndax bu ngeen ko tëjee kaso dina yëngal réew mi, nit ñi dinañ génn di manifester fii ak waa bitim réew pour ñu bàyyi ko mu génn. Mu ne donc li ma leen di sant man mooy bu ñu yëkkatee malaanu kiiraayam, mooy immunité parlementaire bi, na ko juge d'instruction convoqué, mu ñëw, mu déglu ko, bàyyi ko mu ñibbi, convoqué ko mu ñëw, bàyyiwaat ko mu ñibbi ba keroog instruction bi jeex, ñu dem procès. Bu ñu demee procès nag, fexe leen ba fësal ni jote am na moom ak xale bu jigéen bi. Loolu rek doy na, jarul ngeen koy tëj. Bu ko defee maqaamam biir Sénégal day wadd, deram day yàqu. Loolu moo nekk ci message bi. Lii rek firndeel na complot. Leneen loo ci yokk rek day ëpp. Moo tax bi ñu demee nag ba rapport bi dem jëm côté boobu, ci la procureur tiit ne waa gendarmerie arrêté leen enquête bi, parce que bëgguloon gendarmerie woo médecin bi, bëgguloon gendarmerie woo avocat bi, bëgguloon gendarmerie woo nijaay ga sax wala papa ja. Loolu moo tax ñu akki may wax nag ni dama ko fàtte woon ci français. Ku mën a gis Macky Sall, na nga ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet. Macky Sall, ku ko gis, na ko laaj ndax xam na Adji Sarr am déet, ndax mos naa gisee ak moom am déet, ndax wax naa moom am déet. Mooy président wu Sénégal.